Waa koo merool ndax di ndax je sais pas ndax di ngeen waaw.
Maanaam bu jaamu yàlla bi jotee, mi ngi mel ni julli pap. Boo banquee julli, boo amee xaalis julli, boo feebaree julli, boo wéree julli.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Jaamu yàlla bi bu xasee taxaw muy sëy bi, mer amatu fa place. Sëyal ak moom ci condition yi la islam wax.
Mais dañu ne doom fi muy sosoo waajur ya koy séq waru ñoo mer.
Warta sosu ci mer. Looloo tax nga war a dégager mer.
Waa mais mer nag mënul ñàkk ba ñëg làmmiñ ñoo dëkk.
Parce que nag pap, mais pap, mais pap, sëy bi jaamu yàlla la.
Mais mer moo indi juboo, te juboo nag mënul di ñàkk nag. Waaw.
Xam nga ñu bari dañu jàpp ni sëy plaisir la. Déedéet, xoolal, plaisir bi wis la ci wis. Mais jaamu yàlla la comme ni julli nekkee jaamu yàlla. Soo koy def dañ lay bindal tiyaaba. Est-ce que xam nga loolu?
Maanaam bu ngeen ko seqee da ngay am ay yool.
Booy sëy dañ lay bindal tiyaaba, malaaka yi dañuy bind jamono bi ngay sëy di la bindal yiw. Ngay am plaisir, malaaka yi di bind yiw. Bu dagan bi.
Kon dañuy ñi njaboot bëri na ñuy yiw. Ñoom Bijou Njaay, Bijou Njaay yiw rek la fan yi. Moom dafa enchaîné doom yi. Yiw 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 la ba fees moom. Noo dëgg la. Comme ci jaamu yàlla la bokk. Saa yoo ko séqee ak sa borom kër wala sa soxna am yiw.
Saa yu ngeen ci nekkee ki la dagan.
Kon télé bi bëri na ay borom tuyaab, ay boromi tuyaaba. Yàlla moo baax.
Moo tax ñu ne la même bu dee weeru koor, profitowal sëy ak sa soxna am tiyaaba balaa ñuy salaatu.
Dëgg la. Macha allah.
Waaye fuñ ne asalaatu xayrun minan naw mi nag, amatul droit sëy. Moo tax ñu ne jigéen bul xañ sa bopp sa jëkkër. Jëndal ma iPhone, jënduma guddi ma sol blouson. Moom kay dama koo takkal biiram fan yii mi ngi bëgg a dee, dana wiñaaru, dana dawal loxo, dana def lu ne.
Mais loolu c'est vice versa, góor da koy def, jigéen da koy def, mais benn baaxu ci moromam.
Ñoom ñaar ñëpp kenn waru cee xañ boppam moroomam.
Ok. Ku ci xañ sa bopp moromam bàkkaar nga.
Bàkkaar la, parce que waroo ko koo def pap, waroo koo mere ba ni guddi du baax le.
Ok, d'accord. Mais yàlla nag moo baax, may la plaisir ba pare ne la plaisir bi di nga ci am yool.
Tiyaaba di am bànneex ci sa soxna, malaaka yi di la bindal yiw, di bind rek.
Macha allah, macha allah, macha allah.
Am nga tiyaaba, am nga tiyaaba, nga nekk ci ñuy bind rek, nga nekk ci ñuy bind rek, nga nekk ci malaaka yi di bind rek.
Wallaay
Laay pap, noonu la amee it sens contraire bi.
dëgg la de.
Boo nekkee ci bu daganul it malaaka yi di bind bàkkaar yi. Mais nag pap, Sénégal ba tey danoo xamagul sharia ni mu jàngalee sëy. Dafa am benn téere bu tudd Xurratul Uyun, ku ne war nga koo am ñu firil la ko nga xam importance su sëy.
Mais man am na koo xamante ni ku jigéen la, nee na borom këram da koo xas, xas bi naqadi ko lool, ata ngi mu téye boppam
Bu mu ko def pap, bu mu ko def, bu mu téye boppam.
parce que wax bi ko jëkkëram wax.
Wax mën na blessé nit ba gàttal fanam.
Waaw,
Am na wax yoo xam ne ci xol lay àgg. Réew mi nag dafa am ñu mën wax ju ñaaw.
te xuloo mbalit la rek.
Waaw pap, réew mi dafa am ñu mën wax ju ñaaw.
Dëgg la de.
Moo tax teela la wutal sa xol bi kànnaar ba dara du la metti.
Waaw, dañ lay wax lu la blessé nag, ndeysaan.
Lu ne lañ lay jiiñ, lu ne lañ lay dëkkal.
Dëgg la de.
Bis bu ne ñu yëkkati kàddu bu war a tax nga xaru ji, wax la ko. Waaye yàlla nee na, nee woon na Seydina Muhammad, wa in yukazibuka faqad kuzibat rusulun min qablika. Buñ la weddee, weddi woon nañ ñi la jiitu. Buñ la sabootee, saboote woon nañ ñi la jiitu. Yàlla nee na damaa bëgg góor gu dëgër. Yàlla pap bokk na ci lim gën a bañ ku tàppet, ku gaaw a jànnaxe, koo xam ne luñ la wax mu yóbbu sa bopp bi, dootoo nelaw, di naan café guddeeg bëccëg, toog ci géej gi jàkkaarloog ndox mi naan j'ai un problème, j'ai mes stress, tout ça, je stress, je ma vie, ma limité ma vie, je mange yëfi dof yooyu.
Ouais, je stresse quoi.
Yàlla jëppi na la, dañ na ci yow bu yàgg.
Ouais, mais après dañ lay blessé, du ñëpp mën a supporter blessure.
Al mu'minul al mu'minul xawiyu la yàlla wax, jullit bu dëgër bu mën a supporter ay commentaire, mën a supporter wax ju bon, mën a supporter yu bon yiñ lay sànni, mu lay gën a yokk courage. Nga xam ni am na fu ñu lay séentoo bu ñu la fa gis. Parce que xas yu bari nag lam war a def ci yow mooy ñii kat bëgguñu ma, am na fu ñu may xaar buñ ma fa gis. Kon sëy pap dañu koy jàng.
Léegi kii dafa téye ne dootul ne jëkkëram dootoo ma xam, jëkkër ji téye loxoom ci dépense bi.
Loolu kenn du ko def pap, ñoom ñaar ñëpp wàcc nañ sharia. Jigéen loo ko mere mere jox ko dépense, parce que dund gi yow la war. Bu yoroon ay milliards yaa ko war a dundal. Bul ko mere ba doo ko woddu, bul ko mere ba doo ko jox.
Yow it jigéen bi bul ko mere ba téye sa bopp,
Yow itam bu ko mere bay takk sa biir di tëdd guddi sol fiiso, sol tubay blouson.
du yoon.
Blouson lu muy wut guddi pap, blouson mel ni ku jëm nawetaan.
Oustaz,
Waroo koo xañ sa bopp alaaji pap.
ah
Ñu bëgg balaa ngeen di sëy yéen ñaar, su ngeen ko mënee ngeen sangu. L'islam dafa set, bëgg lu set. Balaa ngeen di ànd ci lal bi yéen ñaar, boo demee ci téere bu ñuy wax Xurratul Uyun, daf la wax ni la sa soxna da ngay fo ak moom.
Foo genre? Je veux juste savoir. Foo tàppante, tooñante, oui, jabar da nga koy neexal. Faal waxuma bokk. Yooyu yëpp ci yool yi la bokk.
Xam nga lislaam amul kersa, Pap.
Déedéet.
Day jàngale lépp mu leer.
Dëgg la.
Li ñuy bañ mooy jóge ca liggéeyukaay ba agsi rek ni ay ca bëret.
Oh, boobu baaxul nag. Loolu moom même bu dul l'islam, bon sens mayewu ko. Parce que da ngay sonal nit ki. Cir pi cir pi cap cir non. Àdduna avance dafa baax. Youssou mi bu lay fay cachet da lay avance. Yow tournée yi ngay dem dañ lay avance. C'est important. Oui, maa ngi doog a comprendre li nga bëgg a wax. Donc loolu itam dafa am yool.
Dafa bari yool. Mooy fo ak sa soxna doog a ànd ak moom.
Dafa bëri yool. D'accord.
Parce que bul jàpp ni Pape, plaisir yow rek yaa ko war a am. Am na góor ñoo xam ne bu ñuy ànd ak yow ba yëg seen bopp, mais ñooy raw xaru sarax, pare nañ ci yow.
Ah bon? Mais loolu tam baaxul.
Déedéet. Loolu Pape yëfi baadoola la. Man yëg naa sama bopp, am naa bànneex, pare naa ci. Ndaw si àggagul arekaar ba mu jëm.
Si oustaz. Dama am kersa sax li ngay wax ni. Kersa u naa de. Man defe naa partie bi dañu koy sàkkal heure ay boori 2 heures du matin parce que voilà quoi.
Yaa ngi dégg Pape? Ñu bëgg balaa ngeen di sëy yéen ñaar, su ngeen mënee sangu ngeen sangu.
Sangondo.
Tiiree mooy la Alaaji Malik waxoon.
Lu mu waxoon?
Ala xablal mawaddati jaddidiha.
Loolu diis na de, waddati jaddi diiha. La ilaha illallah. Parce que defe naa jaddit moom mooy lu bees, mais ni nga ko làkkee dafa diis. Làkk waa foor fi mu ne da nga mel ni ku làkk njaago. Ñoom bu ñu lay nuyu ba ñu la uleef ba ñànkaton. Mais loolu il faut nga wax ma lu muy tekki, wala nga reprendre phrase bi exactement ma xam lan la, ndax phrase bi fort. Dégg naa ci daal lu bees.
Ala xablal mawaddati jaddidiha.
Waddati Jaddidiha.
Xam nga ko wax loolu?
Seydi Hadj Malick.
Bàyyi Sëriñ Babacar Sy.
Waaw.
Maami Sëriñ Mansour borom daara ji. Sidi Faagay Demba ma ca gawaar.
Borom daara yi.
Góor gi juddoo gaaya, yaroo gaaya, màggee gaaya, jàngee gaaya, bàyyi fa gaaña, raw gaaña, moom Alaaji Malick. Borom septième gaar. Alaaji Malick dani maa ngi leen di dénk ala xablal mawaddati, buumu cofeel bi dox seen digganteeg yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ne ñépp ubbi seeni nopp di déglu Alaaji Malick. Mu ne jaddidiha, dee leen ko beesal. Ñu ne Alaaji Malick luy loolu? Mu ne seen cofeel ci yonent bi nay yokk. Alaaji Pape, ni nga bëggee woon Seydina Muhammad 2022, Seydil Hadji Malick nee na boo duggee 2023 na gën a yokk. Nee na boo duggee 2024 yëgal ni gën ngaa bëgg yonent bi.
Borom parasol bi dégg naa ragalul woon naaj.
Non, ragalul Alaaji Pape, Seydil Hadji Malick.
Su ma fekkee woon jamonoom dama ko ragaloo de.
Mais Alaaji Pape, Maodo ragalul.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Gis nga parasolam boobu du ragal tàngaay de.
Déedéet.
Junj la.
Wallaay ragalul naaj.
Alaaji Pape, Cheikh Seydil Hadji Malick.
Borom parasol bi ragalul naaj.
Borom parasolu sunna bi.
Cey cey.
Ki nga xam ne maamam ba doomam Alaaji Mansour mooy papay xalifa bi Sëriñ Babacar Sy Mansour. Da ko ni waa Sénégal li ma leen di dénk, buñ bëggee am sens nañ la bëgg. Ndax Alaaji Malick boo ko bëggee da ngay am pied intérieur, da ngay dund. Sa xol day belli. Bëgg Seex Seydil Hadji Malick. Te kat Pape, Maodo boo ko comprendre nit bu gàmmu jub see nga comprendre. Jàkka joo romb dégg ñu naan mawlaaye salli wa sallim daa iman abadan ala habibika xayril xalqi kullihimi.
Kullihimi.
Bu fajar gi mu ganee àddina jotee nag Alaaji Pape, nga xam ne Alaaji Malick yonent bi la jox nopp.
Moo ne woon rabbun tabaraka.
Aw rabbun taqaddasa.
Waaw waaw.
Aw rabbun taala uluwan rabbi yàllaaw.
Loolu dafa neex. Daan naa ko mbaar ci daayira ba ma bokkoon, ma daan wax amin ji ci suuf. Ma Maodo nee na rabbun tabaraka amin, aw rabbun tabaraka amin. Man amin ji rek laa sàlloo woon, mais bu ma aminee ñëpp dañuy kontaan ndeysaan. Dama ko daan mbaar rek. Maam Maodo nee na rabbun tabaraka amin, maam Maodo nee na rabbun tahaddasa amin.
Kenn mësul gis loolu.
Xam nga lu sëñ Babacar Sy wax?
Lu mu wax?
Borom sàkkare yàlla bi, borom manto bu jekk bi, borom médaille d'or yi, ki ni woon bu ma rusul woon sama baay Alaaji Malick, ku ma woo ci photo ma wuyu.
Seydi Hadji Malick.
Sëriñ Babacar Sy mi gaaw ci faj aajo yi. Mag ñi daan ko bàkk naan ko fajuk aajo gaaw na fa mbay. Borom ziyaaru général Sëriñ Babacar Sy. Xam nga lu mu wax? Dani fa abshir yaa muriidu bi nayli cheikhin. Sëñ Babacar Sy nee na fa abshir, na nga bég. Fa abshir, bul am stress. Fa abshir, xappil. Fa abshir, bul yanu problème. Fa abshir, del bégee. Ñu ne ko sëñ Babacar, kuy bégee? Mu ne yaa muriidu, yow taalibe cheikh bi nga xam ni Alaaji Maalik Gay sa sëriñ, looy bég? Mu ne bi nayli cheikhin, am gi nga am sëriñ bi jafe, mooy Cheikh Seydil Hadji Malick. Faridil asri, ki nga xam ni kenn la ci jamonoom. Boo dajeeg moom, pour nga dajawaat ak moom day jafe. Yàlla may na la sens nga dajeeg Alaaji Malick muy sa sëriñ. Sëñ Babacar Sy nee na bul tiit, bul ragal. Doy na ci tiitar ak bàkku addina ak alaaxira kuy sa sëriñ nga joxoñ parasol bi ne Cheikh Seydil Hadji Malick.
Wallaahi.
Faridil asri.
Tey.
Un bu amul deux. Maam Mansour ni ko maa in lahu fi asrihi min saani. Ku mën a dox laa, wër naa àddina waaye gisuma sëriñ bu mel ni Alaaji Malick. Bari woon na ku naroon a réer, Maodo fexe na ba teg ci raay bi. Olof yi lépp Alaaji Paap naan bant soo ko bëggee jubbanti da nga koy jubbanti ca ba muy tooy. Maodo dindi wax bi teg ko nële.
Dëgg la de.
Ndax moo ñëw fekk
Fekk na ay mag ak ay pa, loolu mën naa ko nettali.
Ay paa yuy sol caaya yu gàtt.
May ma foofu, may ma foofu.
Jëlal.
Non, waxal ni nga koy waxee neex.
Olof yi lépp naan bant boo koy jubbanti da nga koy damm ca tooy tooy ba, doo bàyyi ba màgg.
Maodo ni lan?
Alaaji Malick jël ko teg nele ni wax boobu wérul. Ndax man Maodo bi may ñëw, génération bi ma fi fekk, damaa fekk ñuy ay mag ñu ba jaaw, daan sol caaya yu gàtt, yor tama, di wër di taaxuraan.
di taaxuraan,
Alaaji Malick nee na man nangu tama yi sànni fële.
Dañ daan def faaru Dañ daan def faaru mbaam.
Alaaji Pap daan sol faaru mbaam, yor tama, Di tëgg.
ak caaye si mbang, caaye yu gàtt yooyu.
Alaaji Malick nee na mag ñi ma génération tal bokkal moom jamono dañoo bejjaawoon, kon ñooñu ay mag lanu.
Jubbanti na.
Alaaji Malick nee na ma ñëw ni leen indi leen tama bi. Ñu ni boo jëlee tama loo ñu koy remplacer? Maodo jox leen kurus.
Looloo indi Tiwaawan gën gi dëkk.
Alaaji Pap remplacer tama ya ay kurus.
Wallaahi, naasiril xaq bi la xaq gi jol.
La ñu daan taaxuraan da ko way di ko way, ñu leen cay may xaalis. Maodo ni leen bis ni ki tey ba leen ko, dee leen dem ci jàkka ji naan allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniyati wal yaqutati almutahaqiqati alqaitati bi markazi alfuhumi wal maani wa nuuri al akwani almutakawinati al adami saibi alhaqi rabbani albarqi alastata'i bi muzuni al arbah almali'ati li kulli muta'arridin min albukhuri wal awani wa nuurika allama'i alladi mala'ta bihi kawnuka alqaitati bi amkinati almakani. Allahumma salli wa sallim ala ayni alhaqi allati tatajalla minha urus alhaqaiqi ayni almaarif alaqwam siratika التام الأفقم. اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق كنز الأعظم إفادتك منك إليك إحاطة النور المتلسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه.
Publicité rek laa ciy teg. À tout de suite.